Xam nga, ñun nit ñi, Yàlla daf ñoo dundal ñaari yoon, rey ñu ñetti yoon.
Daf ñu dundal ñaari yoon. rey Ñu ñetti yoon.
Rey ñu ñetti yoon. Waaw.
Loolu nan lañ ko mën a comprendre?
Ñetti yoon la ñuy dee.
Ñetti yoon la ñuy dee.
Waaw, nit ku nekk ñetti yoon nga dee.
Nan lañ ko mën a déggee loolu?
Xam nga, ba ñuy nekk ay arwax, alastu bi rabbukum, boobu mooy sa première naissance bi ñu nekk ay arwax. Xam nga, ki nekk ci bàmmeel ñu koy mbugal ak ki nekk ci bàmmeel ñu koy bànneexal, ñoom ñaar ñëpp dañuy jàpp ni ku ci nekk li nga nekk la ko gën.
Dëgg la.
Ki nekk ci bàmmeel ñu koy mbugal day souhaiter dekki dem safara, parce que moom day gëm ni dem safara nu mu mën a mel moo tax ne coono bi mu nekk.
Dëgg la.
Waaye buñ ko dekkilee ba mu gis jahanama, waxu bu ci duggee, bu ko gisee dafay arraché ci xelam souffrance bi mu doon daj ci biir bàmmeel ba day foog ne da doon nelaw.
Allahu Ah kay, allahu akbar.
Est-ce que dégg nga wax ji? Day yaakaar day mel maanaam douleur bi mu doon dund.
Day jàpp moom ci gént la woon.
day Dindi ci xelam ba day foog ne da doon nelaw. Daan kan moo ma yee sama nelaw yi ma nekkoon? Ñu ne ko nelaw woon de, dañ la doon mbugal. Mu ne déedéet, dama doon nelaw. Te pourtant bi muy nekk ci bàmmeel mi ngi souhaité nañ dekkite dem safara mu jeex, nañ dekkite dem safara mu jeex, parce que gëm na ni dem safara moo tane. Ki nekk barzaq ñu koy jox bànneex danaan bu ñu dekki ay dem àjjana, c'est pas la peine, parce que moom gëm na ni lii mu nekk àjjana mënut a mel ni moom.
Pourtant mooy moom bu ñu ko yeeyeetul loolu lay wax, dana daan kan moo ñu yee suñu nelaw yu neex yi.
Effectivement, moom tamit loolu lay jàppoo, moom kay nañu bàyyi nii rek, c'est pas la peine yooyu daal, nangam nangam. Waaye bu ñu leen dekkilee ba ñu gis aljanna, dañuy soog a xam ne nekkate li mu nekkoon ay caaxaan la.
Allahu akbar.
Waxuma bu ci duggee de. Bu gisee aljanna rek ci lay xam ne la mu doon nekk ay caaxaan la. Xam nga, comme ni nga ko waxee, comme jeunesse bi mooy ñooy priorité. Seeni question yi ñuy laaj moom ci la ñuy bëgg toujours di ci leeral ba ñoom liñ ci bëgg ñu am ko ci, incha Allah. Aadama bi ñëwee ba ci les derniers instants yi nga xam ne ci la Aadama war a gane àddina, il y a 10 000 ans, boobu dafa fekk boobaak léegi def na 10 000 ans. Dafa fekk ni booba suuf si, dernière glaciation de la terre bi jeex na. Maanaam suuf si da daan def planète boule de neige, maanaam dafa daan toll ci ay périodes yoo xam ni suuf si lépp day gelé, maanaam lépp day nekk ndox, maanaam dootul am suuf, suuf du feeñ fenn, lépp day nekk géej ba pare lépp congelé, gelé. Après mu dem ay milliers d'années muy décongelé di décongelé ba ndox boobu dem, mu demaat ay milliers d'années mu ñëwaat, loolu ñu woowee planète boule de neige. Période bi Aadam di ñëw dafa fekk booba loolu jeex ba suuf si bare ndox, rivières yi dox, gàncax gi naat, picc yi di naaw, rab yi bëri, atmosphère bi set wicc, jaww ji set wicc, neex teg, amul benn particule de poussière wala de pollution.
Lépp dal.
Lépp dal ni teg, lépp tooy, gàncax gi tooy du wow, rab yi bëri, fruits yi meññi, atmosphère bi neex. Ci moment yooyu, ci période yooyu la Yàlla ni dafay fas yéene indi aadama ci kaw suuf. Ci la soog a commencé li nga xamante ni si mooy création wu aadama ci jëmi boppam. Yàlla bi mu décidé pour bind aadama, dafa woo Jibril ba mu ñëw, mu ni ko dama bëgg nga dem ci kaw suuf nga indil ma ñeenti couleur ban yi nga xam ne ñoo am, ndax damaa bëgg a defar benn jëmm boo xam ne moom laa bëgg a bàyyi ci kaw suuf mu nekk fi sama xalifa. Di nga dégg ñuy wax naan Yàlla dafa bind nit à son image. Non, baat boobu dafa rëy. Xalifa rek la.
D'accord.
Du nit mënul présenter Yàlla. Yorul image yu Yàlla, parce que Yàlla dara melul ni moom.
Mais da ko représenté rek.
Da ko représenté.
Xalifaam la.
Xalifaam rek la. Ku ñu yabal ni ko demal nga nekkal ma ci kaw suuf. Li may xaar ci yow mooy ni ma jikkoo woo nga jéem koo jikkoo woo foofu. Mooy boo demee defaral, jubalal, dimbalil, yërëmal, inventel, développel, parce que man Yàlla damay créer, kon créer moo tax mu jox nit xam-xamu créer. Nit mën a créer oto, mën a créer avion, mën a créer bombe. Moo tax mu jox nit xikma, jox ko mbaax, ay jikko pour nit mën a baax, mën a dimbalee, mën a yërëme, mën a yéwénal. Kon donc loolu mooy mu wuutu Yàlla ci kaw suuf, mu nekk xalifaam. Bi mu bëggee loolu moom Yàlla subhanahu wa taala daf ne Jibril demal ci kaw suuf nga indil ma ci ñeenti couleur ban yi am, maanaam les couleurs yi nga xamante ni si mooy couleur principale bi ban, quatre couleurs. Am na yeneen couleurs yi si des, am na ay couleurs mais ay dérivés la quoi, maanaam mais ñeenti couleurs yi mooy couleur yi nga xamante ni si mooy Mooy couleur yi gën a réel.
moom ñu gën a miin.
Mooy ban bu ñuul, Ban bu weex, ban bu jaune ak ban bu xonq. Yeneen couleur ban am na, mais c'est rare. Yi ñooy yi gën a fës, mooy couleur yi nga xam ne ñooy couleur élémentaire yi. Jibril dem, moo tax nit ñeenti couleur nit yooyu mu am: nit ku weex, nit ku ñuul, nit ku xonq, nit ku jaune. Nit ku jaune moom ñuy wax les asiatiques. Nit ku weex mooy les européens. Nit ku ñuul mooy les africains. Nit ku xonq mooy les arabes et les indiens. Ñeenti couleur nit yooyu moo am, ñeenti couleur ban yooyu moo am. Yàlla ni Jibril: boo demee nga tibbal ma ci ñeenti couleur ban yooyu, nga indil ma ko, ma jaxase ko, tabax ci benn jëmm. Kon Aadama denc na déjà génétiquement, moléculairement, ci jëmmam couleur nit ku weex, couleur nit ku ñuul, couleur nit ku xonq, couleur nit ku jaune.
Foofu nag laay petaxlu laaj la, alaaji.
Waaw.
Comme ñeenti façon suuf yooyu la Yàlla yebal Jibril pour mu ñu tibb ko ci kaw suuf. Man li ma bëgg a xam mooy ndax bi Jibril di ñëw dafa am ay continent comme ni mu amee, wala ci benn rek, benn continent rek moo fi nekkoon, Yàlla yebal ko ci continent boobu mu tibb ko?
Très bien. Xaaj Njaga, Jibril bi muy ñëw dafay fekk continent yi am ba pare. Waaw, xam nga, effectivement maa ngi doon gis laaj boobu sax. D'ailleurs occasion la pour ñu mën ko leeral. Gis naa ñuy wax naan non, tuufaanu Noox, le déluge, moom moo tax continent yi séparé wu, parce que inondation wu ndox boobu la. Am ñu wax ni Aadama bi mu fiy ñëw boobu àddina bi yëpp benn continent la. Kon boobu Inde amuloon ba ñaan Inde la wàcc ak Màkka la wàcc ak Jidda la wàcc ak boobu yooyu, parce que lépp benn continent rek la woon, yooyu amul. Parce qu'ils n'ont pas compris. Xam ñoom li ñuy wax mooy la Pangée, la Pangée d'Alfred Wegener. Moom la ñuy wax, ce très grand géologue muy Alfred Wegener, allemand la. Moo jàngale boobaak léegi, ça fait 235 millions d'années bi suuf si di nekk benn continent, super continent, benn continent unique, amagul boobu, séparé gul. Boobaak léegi ça fait 235 millions d'années. Loolu ça date pas d'aujourd'hui. Aadama ak léegi ça fait juste 10 000 ans, yàggul. La Pangée d'Alfred Wegener bi loolu amee après 235 millions d'années, c'est comme l'uranium 235 ah, xaw ma lu tax mu collé. Voilà, boobu ci la soog a commencé la dérive des continents bi à cause du mouvement des plaques tectoniques yi nga xam ne ñoo nekk ci noyau suuf bi, la planète. Maa ngi nuyu de passage le professeur Youm, un ami à moi, di ko baax. Je crois qu'il fait partie de ces professeurs en géologie de l'université Cheikh Anta Diop. C'est quelqu'un que j'admire beaucoup. Ñooñu ñoom xam nañ loolu. Xam nañ ne suuf si dafa am ay plaques tectoniques. Xam nañ dafa am ay couches. Les sept couches de la terre yooyu du jàngale woon naa ko fi. Plaques yooyu, seen mouvement boobu à cause de rotation bi suuf si di def sur elle-même, moo généré, moo provoqué rotation bi am ci noyau bi. Est-ce que dégg nga wax bi?
Ah kay.
Maanaam boule boo ci dugalee boule, boo wëndeelee boule bi ci kaw, bi ci suuf, bi ci biir moom it day wëndeelu. Est-ce que dégg nga wax ji?
Ah kay.
Maanaam wala su ma jëloon benn exemple, dama naan lan: boo tegoon benn paanu ndox, nga teg benn bal ci digg ndox mi, ci digg paan bi, boo wëndeelee paan bi, bal bi day wëndeel, day waral.
Day wan, waaw.
Donc kon mouvement bi suuf si di tourner sur elle-même moo provoqué mouvement bi noyau bi de fer nickel boobu nga xam moo nekk ci noyau suuf si pour provoquer. Tournure boobu moo généré champ magnétique boobu nga xam ne moom la suuf si di émettre. Léegi nag loolu tamit moo provoqué mouvement de plaque tectonique yi, parce que Yàlla bi mu defee noyau ba daf ko ëmbee benn couche de magma de 2000 mètres d'épaisseur, mu teg ci ay roches ci kawam, teg ci ay plaques yu glissé ci kaw roches yooyu, teg ci ay couches de terre. Donc plaques yooyu, à cause de mouvement bi ak rotation bi, ñoom tamit dañuy déplacé wu. Déplacement bu parfois mu indi ay collision entre deux plaques, mu révélé wu, yëkkati, génnee ay montagnes, wala benn bi effondré wu ci biir magma bi, beneen bi jaar ci kaw mu yëg remonté ko. Xam naa dina ñëw ci problème aspect géologique yooyu yëpp après ci beneen, parce que damay bañ mu jël suñu temps ba mu gën a leer. Donc loolu moo provoqué ñuy wax la dérive des continents. Mu commencé créer benn fissure ci supercontinent boobu. Ñu commencé détaché wu pendant des millions et des millions d'années la durée. Loolu mënul nekk, nekkul loo xam dafa am ci benn bref instant, tëf tëf mu dem. Ay millions d'années la durée, parce que ay déplacement wu 3 millimètres, 3 centimètres par année la, par siècle même parfois. 3 centimètres par, donc déplacement bu yéex a yéex la. Ba Amérique nekk fi mu nekk tey, Afrique nekk fi mu nekk. Donc suuf si booba, c'était bien avant même les dinosaures. Bi muy nekk la Pangée boobu, même dinosaures yi sax ñëwaguñu.
Ñëwaguñ ci kaw suuf.
Ñëwaguñ ci kaw suuf. Te dinosaure bi ñu fi ñëwee léegi, ça fait, bi ñu fi jógee léegi, ça fait 75 millions d'années. Les dinosaures ñu ngi fi jógee boobu léegi, ça fait 75 millions d'années. Boobu dinosaures yi sax ñëwaguñu. Dinosaures yi ñëw nañu ba jóge fi lu yàgg, Aadama ñëwul, parce que yeneen créature amaat na fi, yeneen mbindeef.
jinne yeeg Jaan yi.
Jinne yeeg jaan yi ak yeneen i mbindeef yoo xam ne du ñu jinne, ay rab ak yeneen génération yu ñu xamul, parce que Yàlla nee na moom, Yàlla moom rek moo xam mystère bi nekk ci asamaan yeeg suuf si.
ñëw nañ
Moom Yàlla moom rek moo ko xam. Donc am na beaucoup de choses, lu ay événements yu xew ci kaw suuf si yoo xam ne xamuñ ci dara. Je dirais même pas sax beaucoup de choses, mais dama naan 99 % ci événements yi nga xam ne xaw na ci suuf si il y a 4 milliards d'années, 1 % lañ ci xam peut-être, 1 %, mais li ci des yëpp xamuñ ci dara, parce que dafa durer ay milliards d'années. Parce que après 2 milliards d'années rek suuf si commencé na am le vivant. Après bi mu paree, bi suuf si Yàlla defaree suuf si ba pare, bi mu duré 2 milliards d'années rek, végétation commencé na am, mbindeef yi dund commencé na am. Kon donc il y a 3 milliards d'années d'existence boo xam ne ay mbindeef ñu ngi doon am di disparaître, di ñëw di disparaître, ay génération après génération, ba génération bu ñëw dee, beneen ñëw remplacer leen, Yàlla tukkal boobu àddina, ñu ñëw ba Yàlla tukkal boobu àddina. Mooy extinction de masse yooyu ngay dégg gars yi di la ko wax, wala crise biologique yooyu, les grandes crises biologiques. Donc noonu la Yàlla defaree Adama. Mu yónni Jibril ni ko: demal ci kaw suuf, boo demee nga indil ma ñeenti couleur ban yi. Boobu suuf mi ngi sàbbaal bay briller, ban bi.
Est-ce que
Mi ngi rafet ndax sàbbaal yi muy sàbbaal Yàlla. Jibril dikk ci ban bi bëgg a tibb. Ban bi ni ko: Jibril, dama lay ñaan ci màgguk Yàlla ak tedd ngaam, bul ma tibb waay.
Ndeysaan.
Ndax boo ma yóbboo dañ may defaree jëmm joo xam ni moom kat dafay def ay bàkkaar, daf may tilimal. Te fi mu nekk nii damaa sàbbaal Yàlla bara bàyyi ma.
Ba sell.
Ba sell.
Est-ce que
Jibril ne: ah, loolu de tooñ, loolu de moom dana metti ci moom ak lim ko ñaan ci màggug Yàlla ak tedd nga am. Jibril delloo ko loxoy neenam ci waxin rek nag, ndax ñiy déglu léeg-léeg am ci ñoo xam ne mooy loolu.
Waaw, duñu seen dégg-dégg dafay xaw a Dégg-dégg dafa xaw a oyof léeg-léeg.
Voilà, ma ngoog. Ma ngoog. Bu ko defee ndeysaan, noonu nga leen mën a dimbalee pour def le maximum possible pour ñu comprendre. Jibril bi mu dikkee, Yàlla ni ko: waaw Jibril, li ma la yónni woon nag? Mu ni ko: ah, man de bi ma demee dama koo fekk mu laab set wecc, ndax sàbbaal gu mu lay sàbbaal di la màggal. Ba pare mu ñaan ma ni ma mi ngi ñaan ci sa màgg nga yow ak sa tedd nga yow Yàlla.
Ndeysaan.
Ci la ma ñaan ni ma bu ma ko tibb di ko yóbbu ndax dañ koy tilimal.
Ndeysaan.
Yàlla ni ko: kon demal nga taxaw. Ni Mikaayil demal. Mikaayil dem, la dal Jibril dal ko, mu ñibbisi. Yàlla ni ko: yow Asrafil demal boog. Asrafil dem, la dal Jibril dal ko, mu ñibbisi.
Est-ce que boobu amul lu muy seet moom suñu borom?
Ah kay.
Est-ce que amul lu mu bëgg a nommer itam?
Ala kulli xaal, parce que Yàlla lépp lu mu def rek jàngal.
Am na lu tax, dëgg la.
Amul lenn lu muy def loo xam ni daf ko def nii rek. Aadama ak Awa bi mu dugal àjjana, Aadama lekk ca garab ga, Yàlla génne leen. Xam na ko, moo ko tey, noonu la ci bëgg.
Xamul hasard moom suñu borom.
Déedéet.
Amul
xamul luy hasard, amul ci moom. Lépp jàngale la. Lépp jàngale la nag. Lépp jàngale la, lépp yar la, lépp tàggat la. Lu mu dundaloo nit rek, yow sa dund gi, benn nit bu nekk si ñun, sa existence bi, sa dund gi ngay dund nii, chaque jour épreuve boo dund rek, xamal ni ñaar mi ngi ci: jàngat mi ngi ci, tàggat mi ngi ci.
Dëgg la.
Yàlla nga lay jàngal dara ci biir loolu.
Mi ngi la ci tàggat.
Di la tàggat.
Dëgg la.
Ci dara nga am jikko, nga mën a adopté ay jikko yoo amul woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
nga mën muñ Wala nga mën tabe, wala nga mën laabir, wala nga mën a yaatu, nga mën a baale yoo daawul baal.
Dëgg la.
Sa xil changé. Léeg-léeg nga gis nit dem, affaire yi jafe ci moom, mu dem ba désespère ni man kay yàqu na, man kay dina am gàcca. Yàlla betti ko xéwal, mu ne laay lii de man Yàlla rek moo ko def. Boobu Yàlla loolu la Yàlla imaanam la Yàlla bëgg a yokk.
Dëgg la.
Waaye moom du ko xam.
Dëgg la.
Xam nga yonent bi, bi ko Yàlla ne bu la neexee ñu def tund yi la wër mu nekk wurus. Ndax bi mu ñàkkee dafa ne Yàlla bàyyi ma, bu ko defee may ñàkk dépasse di la ñaan ka may may.
Wallaay.
Damay sax di xam ne man jaam loo boo xam dama am buur boo xam ne moo may may.
Jaam laa comme Wallaahi.
Waaye man bu ma Yàlla defee multimilliardaire, soxlaatuma Yàlla, dootuma ko ñaan, damay teen naa ngi naa ngi dem. Bu ma Yàlla joxoon 1000 milliards, lu may doyet naan Yàlla allahuma, dootuma ko ñaan dara.
Du ko jar.
Damay dem teen.
Du ko jar.
Bu ko defee nag loolu moo lay sànq. Moo tax li gën ci jullit mooy muy soxla di ñaan Yàlla, di Yàlla di ko mosal, muy dund, day sax di yëg ni jaam la bu am buur bu koy dimbali. Moo tax nag Yàlla def ni kon Asraïl demal. Asraïl.
Moo ki damm loosi.
Waaw, mooy ki damm loos.
Ndeysaan.
Malaakal mawti.
Dégg naa bi mu ñëwee fekk, bi mu ñëwee di jël si ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam.
Fatima gis ko tiit, dellusiwaat bi ne ko bàyyi kii de ci nuyoo xàmmewu ma ko Màkka gën jóge, xàmmewu ma ko Madina, xàmmewu ma ko Yemen, xàmmewu ma ko Saam, xàmmewu ma ko Misra.
ndeysaan. Doo ko xàmmee fenn.
Mu ne ko Fatima, kooku mooy fekk diggante baay ak doom mu tàqale leen.
Wallaahi, wallaahi.
Kooku mooy fekk diggante jëkkër ak jabar mu tàqale leen.
Ala kulli haal.
Kooku mooy ràppal kër yi.
Wallaahi, wallaahi.
Kooku mooy malakul mawti.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Asrafil. Est-ce que
Kooku mooy kii démonter ruux yi.
Allahu akbar.
Kooku moom la Yàlla jox appareil bi.
Ndeysaan.
Appareil bi démonter ruux.
Ndeysaan.
Xam nga ruux dindi ko ci jëmmu nit yombul.
Yombul.
Ruux Yàlla da koo nose ci siditi nit ki yëpp. Bépp sidit.
Fu ne mu fay daw.
Dañ ko faa nos. Maanaam dafa mel ni ak caax gu rëy la. Ñu dugal ko sa biir yaram yi, fu ne ñu fas ko fa. Ci sa yaram yi fépp lañ ko fas.
Allahu akbar.
Moo tax boo ko bëggee dindi, boo ko arraché, boo ko xëttee, nit ki dafay yëg douleur boo xam ni nit mënu koo yëg ci àddina. Amul lenn lenn lu war a mën a yëg loolu lu dul Yàlla dugal ca loxoom mu sedd.
Ndeysaan.
Waaye bu ñëwee nag dañ koy nocc. Bu dee jullit la, duñ ko arraché, dañ koy nocc.
Dañ koy nocci.
Dañ koy nocc.
Xam nga nocci ak bif du benn.
Waaw kay. Ma ngoo xët.
Xët, waaw. Xam nga léeg-léeg nga fekk dara yàkkamti ko rek, yàkkamti ko jël. Tey fekk ñu ñaw benn ci nga yàkkamti ko, di nga ñëw rek xotti.
Wallaahi.
Wala nga ñëw xëcc rek bif mu xët, mu xët.
Mu xët noonu nag.
Mais nag kii xam nag dafa soxla la muy jël.
Waaw.
Soxla fa mu newoon. Da koy nocci ndànk par ndànk.
Exactement.
Waaw, mais dafa mel ni roccantal booy génne.
Moo tax bu boobaa yow kii aji dee gi tey jullit, doo ci yëg dara ca métti. Mas na sama wayjur mas na di waxtaane kuy zikkar, maanaam kuy wérd salaatul faatixi, li nga ciy am.
La nga ciy jëlee.
Li nga ciy am. Muy wax njariñ yi ne ci salaatul fatiha ak fatiha gaa nga njëkk a jàng ak salaatul fatiha ba ngay jàng ba agsi ci haylala bi ci laa ilaha illallah. Mu ne laa ilaha illallah yooyu ngay wax ci sa biir wird mooy tax bis booy dee doo yëg dee.
Allahu akbar.
Nee na laa ilaha illallah 100 yooyu ngay wax ci sa biir wird, ay njaga loolu na ko gaa yi xam.
Wallaahi.
Mooy tax bis booy dee doo yëg mettitu dee. Képp ku koy def na la wér ni yow mettitu dee moom Pare nga ci.
doo ko yëg. Wallaahi.
Góor gi mu daal ni bu ñuy dindi sa ruux dafay mel ni wëñ gu nekk sa yaram ñu koy xëcc mu dañ. Noonu lay mel. Am genn góor gu baax, nitu Yàlla bu baax, bu ñuy wax góor gi alaay oustaz Mbaye. Jóg naa ni ko ñun ci tukulóor yi de niñ koy waxee dafa mel ni benn cunxóoru fas nga sotti sunguf ci kawam di ko xëcc pour cunxóor bi génn, ni muy yombe. Bu ñuy dindi sa ruux noonu lay yombe.
Wallaahi, wallaahi.
Mooy kii zikkar laa ilaha illallah bi nekk ci wérd bi. Bokkut ak laa ilaha illallah ba nga defee fële.
Ca wasifa ba.
Ca déedéet, bi nga inventel sa bopp.
ci lu dul Waaw, bi nga def ci lu dul werd.
Ci lu dul werd.
Ci lu dul ndigal.
Ci lu dul werd.
Kon day indi différence ndigal ak ñàkk ndigal.
Exactement. Sëñ bi, li la ma jama faal jox ak li la premier ministre bi jox du bokk joxin bi.
Dëgg,
ba ma la takkalee garaat, premier ministre bi takkal la garaat, ah, ñaari garaat yooyu.
Waaw, du benn, mënut a yem, mënut a yem mukk.
Ok.
Mënut a yem.
Loolu moo tax ba xëy la la bee dafa ki la ko jox dafa am ku mu ko jëlee.
Dafa am dosage bu ca nekk.
Ci yonent bee ko ko jox.
Sallallahu.
Yàllaa ko ni ko defal lii. Yonent bi ni ko am defal lii. Loola la muy àndal bokkut ak bi nga xam ne man maa toog fa rek sa am sama cawart ni ah naa sikar laa ilaaha illallaah am na yu dee. Yiw wu rëy ma nga ca. Bu yaatoo yaatoo kenn xamul mu toll. Waaye nag du bokk ak bële ala kulli xaal.
Waaw, bokkut ak bii.
Bii moom dalay defal loolu ala kulli xaal, booy génn àddina doo yëg mettitu dee.
Ndeysaan.
Moo tax ji mi Asraïl moomu nag dikk moom ni loolu du ko dal. Bi mu dikkee wax loolu ban bi ni ko, mu ne ko man sama yoon nekku ci ndigalu Yàlla bi ma jox, dama ñëw rek exécuté ko. Mel ni ku soxor. Bu dee ñun dañ koy xaw a considéré ku soxor. Waaw, waaye nekkul ku soxor, moom dafa topp ndigal rek. Xëy na man mën nga ne ko ah yow kat mënoon ngaa rus lim la ñaane, ki la ñaan ci barke Yàlla, ci màggug Yàlla ak tedd nga am kay nga war ko rus, waaye daf ne man li ma Yàlla sant, diggante ñaar yooyu problème la.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, Yàllaa la jox ordre ne la demal nga def, ak it ki la ñaan ci màggug Yàlla ak tedd nga am, respect ak cër bi nga jox Yàlla moo tax mënutoo koo def dara. Moo tax ñële dal leen. Moo tax ñoom ñaar ñëpp a baax. Ñoom ñëpp a baax.
Dëgg la.
Ñi lànk ak ñi nangu ñëpp a baax. Mu daal di tibb ban ba indi, ñu jaxase ñeenti couleur ban ya taa.
Est-ce que
Ñu ko fay romb di dox bis bu nekk, ñuy gis ban bi di dagg di jël forme, mu mel ne day jël benn forme di changer.
Ah, kon dañ ko tibb rek jaxase ko bàyyi noonu.
Dañ ko jaxase rek teg ko ci benn place.
Teg ko noonu Teg ci benn place.
Amul koo xam dafa dikk jël ko muy jël di tabax, déedéet.
Parce que ñu bëri dañ jàpp ne xëy na Yàlla ñëw tabax ko wala mu santaane ñu tabax.
Xam nga Teg ko, keneen mënu ko tabax ku dul Yàlla.
Kon dañu ñëw rek teg nelaw teg. Kon ci kun gi la ko, ci kunam gi la ko.
Te Yàlla amut ay loxo nii yoo xam ni matière solide la buy dikk di tabax.
Yooyu gis.
Yàlla moo ko tabax ci loxol boppam, mais loxoom dafa invisible.
Ah, est-ce que
Donc moo tax doo gis ay loxo. Te it da koy def ci temps, yàkkamtiwu ko, dafa jël temps. Bu ko neexoon mu def ci benn infraction de seconde, mais da ko jëlal temps, durée bu yàgg, muy jël forme ndànk-ndànk par bis, chaque jour daal muy jël forme. Mel ni loo bàyyi fii ndox mi di ci wàcc rek, ngay gis muy déformé wu, suuf si mel luy màbb di seey ndax ndox mi ciy tuuru. Muy jël beneen forme.
Booba Iblis mi ngi ànd ak malayka yi. Booba fekk ne Iblis nekk na chefu malayka yi nga xam ne ñoo yilif asamaanu première. Moo tax dama koy wax chaque jour, ñi nga xam ne dañuy jàpp ne Iblis dafa nekkoon chefu malaaka yépp, du chefu malaaka yépp. Chefu malaaka yi nekk première asamaan la, waaye musta nekk chefu malaaka yépp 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 yépp.
Mais malaaka yi nekk premier asamaan la seefu woon.
Ñooñu la seefe woon. Ñooñu la demoon ba nekk seen chef ba yilif leen, waaye musta am garaatu doon seefu kullu malaaka. Loolu amu ko. Musta doon seefu Jibril. Musta yilif Jibril.
Dëgg la.
Kooku na leer. Ah, Jibril sëriñ bi.
Waaw, yilif ko yombul de.
Ah voilà, mi ngi noonu.
Yilif ko yombul de, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Ci noonu Iblis nag dina ko romb di ko xool, mu jaaxal ko lool, mu naan: "Waaw, man lii moom lu fi Yàlla bëgg a defar? Man de xawma li Yàlla bëgg a defar fii lu mu doon."
Ndeysaan, dañ ko ba ñëw nag.
Dañ ko ba ñëw nag. Dañ ko ba bu amee léeg-léeg mu jur njort. Mu commencé nag di njort lan la lu Yàlla bëgg. Xel maa ngi ñaaw. Saa su ne mu romb ko. Bi mu demee ba Aadama jël forme bi mu war a jël ba jël forme nit.
Ndeysaan.
Ñu yëkkati ko. Bi mu fa nekkee ba wow, ñu yëkkati ko mu taxaw, ñu sëpp ko buntu aljana, mu taxaw fa nekk statue.
Est-ce que
Ñu ko fay romb, Iblis di ko fa romb. Léeg-léeg mu ñëw dugg xool ko, dugg ci gémmiñ gi, dugg ci biir yaram wi xool, mais lépp ban bu wow la rek, statue bu ñu defar la nii rek, mu taxaw ni sëm.
Ndeysaan.
Nii buntu aljana. Ñu ko fay romb ay téeméeri at. Iblis bu ñëwee dugg dugg, génnaat, jaar fii, génn, jaar fële, génnaat, génn ci bakkan yi, dem taxaw.
Di xool ba xam lii lu mu doon.
Fëgg ko, mu ne pëng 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 pëng. Mu ne ko: "Cey yow de, xaw ma loo doon, xaw ma koo doon, waaye bis bu ma la yilifee dinaa la teg lu metti, te boo ma yilifee loo ma teg du ma ko def."
Seetal loolu rek.
Mi ngi wax loolu déjà ci xel moom Iblis: bu ma la yilifee danaa la teg lu méttee métti, te boo ma yilifee loo ma wax du ma ko def.
Kon moom teel naa opposé wu.
Opposé wu na bu yàgg, waaye yëgul ni nag Yàlla yëg na ko. Xam nga.
Est-ce que Ndeysaan.
Ndeysaan. Yëgul ni Yàlla yëg na ko. Ñu sëmp ko buntu aljana 200 ans, mu taxaw ko fa.
200 ans.
200 ans. Imaginer rek statue yi ngay romb, yàgg romb Ndakaaru, di ko romb, di ko romb, bis bu nekk rek nga koy romb rek, benn bis rek nga ñëw rek gis mu ne mëx-mëx, di boset génn taxaw, di cëpp, di dox, di dem.
Waaw, loolu li mbir lay doon moom. Xam nga Faidherbe bee ca Ndar.
Wallaay.
Dama fa yàgg. Bu jekk jóge ni mëx mëx rek, xam naa ne waa Ndar moom.
Dañuy tasaaroo, foo waaye xam la jëm lay doon. Wala statue bu ngand bii nu mu tudd, la Renaissance.
La Renaissance bii ci Ouakam.
Jekki-jekki rek ni mu mel ni ko samp noonu rek. Ni mëx mëx Waaw, puqati tànk yi rek génn waaxu dem yoonam.
Papa yaay doom. Dina doy war de.
Laa ilaaha illallaah, pëndum Ndakaaru bi dana jóg de.
Maa la ko wax. Kon nga xam naa ni man dinaa dellu Gànjul.
Ku ne fu waay xam jëm fa kay. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci noonu la ko Yàlla defare. Moo tax mu ne: "Innaa xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaayikati usjudu li aadama."
Ndeysaan.
Fa sajadu ilaa iblis.
Aba wastakbara.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, def na erreur.
Yàlla mu ne: "Innaa xalaqnaakum, man Yàlla maa leen bind, summa sawarnaakum, maa leen jox forme." Forme bi ngeen am nekkul ni hasard moo ko indi, nekkul ni c'est aléatoire, nekkul ni par exemple c'est spontané. Nopp yi fi mu nekk Yàllaa ko fa teg ni fii la baaxee. Bët yi fi mu nekk Yàllaa ko fa teg ni fii rek la bët yi war a mën a nekk. Benn bët bi bu nekkoon sa jumbax bi, benn bi nekk sa digg ginnaaw gi, nooy xoolee?
Kéemaan lay doon de.
Wala bu nekkoon ci sa mbagg yi fii jublu ne.
Waaw, ay kéemaan lay doon de.
Sa nopp yi, benn bu nekkoon ci sa wóom bi, benn bi nekk sa digg bopp bi.
Kéemaan lay doon.
Donc bu doon hasard la, mën na dikkee nu nekk.
Wallaay.
Foofu da ngay gis kii ñëw sawaay nopp yi jublu na kii ñëw.
Wala loxo bu sax ci digg bopp.
Voilà, wala loxo bi sax ci sa digg bopp bi.
Wallaay.
Di kalaw kalaw yi ni mel ni branche. Yàlla ni déedéet.
Yàlla Ndeysaan.
maa leen jox forme de. Te forme bii moo impeccable, da ngay xam ni nii moo impeccable, nii moo baax. Il faut que bët yi nekk fii ba pare, ñaari bët yi nekk fii, ma am une vision de 390 degrés.
Ndeysaan.
Mun may gis ba nii nga xam ne lu bari dama koy gis. Ba pare nag mu dolli ci pour que nga mën a am lépp 390 degrés yi. Léegi sa bopp bi am benn rotation ci côté bi ak côté bi, nga xam ne kon daanaka yow dara mënu laa féete ginnaaw te mënoo ko gis. Ndax boo demee boor bi ba mu sës, Di nga ko gis.
nga gis.
Ala kulli xaal.
Léeg-léeg nga téen.
Léeg-léeg nga téen xool ci kaw.
Léeg-léeg nga sëgg xool ci suuf.
Léeg-léeg nga sëgg xool ci suuf. Bu nit waxee mu jaar ci sa kër nopp yi dugg ci sa nopp. Bu nit booy jël sa loxo am possibilité def ay mouvement, tourner baaraam yi nga mën ko plier, déplier ko, poignée bi mën a lemu, di tourner gauche droite, am ay rotation, concay épaule bi mën a def nii, am mouvement bi, am mouvement bi, mbagg bi mën na def nii, Mën na def nii.
Wallaahi.
Donc ndigg li ñëw, am na mouvement. Tànk yi, genoux yi, mu tegal ay baaraamu déy, mu nekk force bi lay tax nga mën a propulsé wu. Bu baaraam yëpp nekkoon ay baaraamu sànqaleñ, doo mën a tëb.
Wallaahi.
Est-ce que dégg nga wax?
Wallaahi, dëgg la de, dëgg.
Doo mën a tëb bu baax.
Wallaahi.
Doo gaaw, nit du mën a daw, du mën a daw xel. Li lay propulsé, li lay sànni ba tax nga mën a tëb di daw fët fët Mooy baaraamu déy bi.
Baaraamu déy bi.
Moo tax Yàlla def ko mu nekk benn baaraam bu dëgër, bu puissante, boo xam ne mën na la propulsé.
Wallaahi.
Yeneen yi si des dañ lay équilibré. Yeneen baaraam yooyu bu ñu daggoon, da ngay perdre équilibre facilement, da ngay gaaw a daanu. Ndëggu li ci dojoro bi, bu dul woon lem ak a lemeeku ba pare am fu mu mën a yem, da ngay gaaw a daanu.
Wallaahi.
Mais boo ko lemee jëmee kaw, dafa am fu muy sës. Boo ko tàllalee, dafa am fu muy yem. Yaa ngi dégg? Oom yi dafay plié wu ak complexité yi ci nekk yëpp, ni ko Yàlla defaree. Cœur bi mu dugal ko ci benn case, tëj ko pour ba ko protéger, parce que xol bi la.
Xol ndeysaan.
Moo tax fi mu ko dugal, ay yax ñoo def nii, mu mel ne lu nekk ci benn grille.
Moo tax xol moo garaaw.
Waaw, moo tax Yàlla dugal Waaw, ci benn grille la ko dugal foofu.
ko Yàlla denc.
Kii moom wóorul, bu nekkee ci mbaax ga, nit dara jam la rek mu bën.
Nañ ko protéger.
Nga dee. Moo tax mu dugal ko ci benn grille. Muy fii torsac bi nii. Ak poumon yi, mooy partie yi nga xam ne dañoo sensible. Res wi, gàddaam bi. Yooyu mu dugal leen foofu, protéger leen. Génnee mbaax gi. Mu defaral la colonne vertébrale, nga mën a lemu, di sëgg, di siggi, di wiñaaru. Yooyu yëpp formation boobu.
El Hadj, xaaral xaaral, ñu ngi ñëw ci ma ñëwaat ci yow, ma ñu am lu ñu xool ci yow tuuti, ñëwaat, ndax yaa ngi wax yu am solo. Waaye ma nuyu rek sunu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci YouTube bi, di la topp nag, di la topp bu baax a baax, di la topp te di la bàyyi xel. Ñu nuyu leen, ku mel ni Abibou Diop, Ndeye Marème Samb, macha Allahu taala, ak Moussa Gueye, Moussa Gueye, Moussa Gueye, ak Sassi RD, Sini Diagne ak Fallou, ñëpp ñu nuyu leen. Fallou Diop, macha Allahu taala, ñu koy nuyu baax a baax. Maa ngi gis tamit A2G, A2G, Aziz Niang, ñu nuyu ko moom tam bu baax a baax, ak Laputo TV, Laputo TV, ñu ngi koy nuyu. Ramatulaay Anne moom tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax. Demba Samati, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax, ak Alaaji Diop, Ramatulaay Anne, nuyuwaat nañ la, macha Allahu taala, ak ñi nekk ci YouTube bi yëpp tey bàyyi xel.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu parce que fi mu nii gars yi ñu ngi yëngu bu baax a baax a baax, te dañ ciy boole nag di commenter. Waaw, dañ ciy boole di commenter. Damay bañ nag li ngay wax di ma rëcc, moo tax.
Waaw.
Ñoom dañ may comprendre. Xam naa après dinaa toppaat commentaire yi, dinaa ko toppaat ak ñi nga xam ne ak suñu mbokk ma nekk fële ca Proxaan.
Waaw.
Waaw, suñu mbokk ma ca Proxaan.
Wallaay ndeysaan.
Ñu nuyu ko moom tam bu baax a baax, ndax daf lay topp bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Daf lay topp te bari na, bari na, bari na.
Wallaay.
Bari na ñoo xam ñu ngi lay suivre bu baax te di la topp.
Ñu ngi leen di
Saadia, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax, ak soxna bi nekk fële ca France. Ñu nuyu ko moom tam. Bari na, bari na. Xam naa ni ku ñëw ci sama xel dinaa la tudd, incha Allahu taala, macha Allahu taala.
Ndeysaan, Haj Njaga, loolu mooy première naissance su Adama. Xam nga ñun nit ñi, Yàlla daf ñoo dundal ñaari yoon, rey ñu ñetti yoon.
Daf ñu dundal ñaari yoon. rey Ñu ñetti yoon.
Rey ñu ñetti yoon. Waaw.
Loolu nan lañ ko mën a comprendre?
Ñetti yoon la ñuy dee.
Ñetti yoon la ñuy dee.
Waaw, nit ku nekk ñetti yoon nga dee.
Nan lañ ko mën a déggee loolu?
Xam nga ba ñuy nekk ay arwax, alastu bi rabbukum, boobu mooy sa première naissance bi ñu nekk ay arwax. Xam nga Yàlla ngi lay wax ni la ma yéen kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum suma yumitukum suma yuxyikum suma ilayhi turjaun. Ñaata yoon la la rey foofu, dekkal foofu?
Ok, indi ñett.
Xam nga kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan.
Amwaatan.
Da ngaa na dee, kon dee moo njëkk a ñëw. Dee googu ban dee la? Mooy bi nga jógee ca arwaax ya, ñëw nekk ci sa ruuxu way jur.
Ci ruuxum way jur.
Waaw, nekkatoo luy dund, ruux guy dund fenn. Léegi yaa ngi ci sa biir Yaa ngi ci biir ruuxam, sa ruux mi ngi ci biir ruuxu sa way jur wu góor.
Mais yaa ngi ci ruuxam bi.
Comme foofu mooy deegu jëkk googu. Fa ahyaakum, mu dundal la. Mooy bi mu la defee nga nekk wallax njaan bi dugg ci soxna si, mooy bi nga nekkee spermatozoïde. Su ma yumitukum, mu rey la foofu ci sa biiru yaay, nga libéré chromosome yi nga xamante ni si mooy information génétique yi war a defar nit ki war a juddu, liir bi war a nekk. Su ma yoxeekum, mu dekkal la fa, Nga nekk liir ci biir yaay Buy dund.
ci biir ci biir yaay ji.
Summa yuhyikum summa yumiitukum summa ilayhi turjaun. Nga soog a deewaat nag jëm barzaq ginnaaw bi nga juddoo ba pare. Moo tax nit dafay dee ñetti yoon, dund ñetti yoon. Moo tax une vie antérieure, nit ñi di foog ne dafa am par exemple, mais fekk na am na ci beneen forme boo xam ne c'est virtuel, am na ci beneen forme boo xamante ni c'est pas physique, mais ci dund ruux la.
Alaaji, xam naa sax dinaa xaw a kii tuuti rek, ndax dafa ñëw ci sama xel. Am na tamit ñu ma ko laaj. Mooy parce que yaa dugg ci dee ak dekki. Am na ku ma laaj ni ma waxal professeur ni ko ndax bu Yàlla attee ba pare, maanaam bu ñu jugé ñëpp, ñii dem àjjana dem àjjana, ñii dem safara dem safara. Mu ni bu boobaa ndax ñii dem safara dañ fay béel, wala dafa am benn quelque temps bu ñu fay nekk, après ñu ñëwaat àjjana doo fay béel, wala nan lay demee? Moom loolu moom bëggoon na ko xam, comme dugg nga ci dee bala nga ñëwaat ci maam Adama.
Très bien. Loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci, wax nañ ci lu baree baree bare. Am ñu wax ne ala kulli haal safara day mujj gent.
Kenn du fa des.
Kenn du fa des. Am ñu ne déedéet, ci xeetu Seydina Muhammad rek lay mujj gent, ñoom duñ fa sax ba faw.
Ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu wax ne ñooñu daal ñoom safara du sax ci ñoom ijalin musamman, danañ egg foo xam danañ leen mës a génne. Am ñu ne déedéet, ci ñépp lay mujj gent. Am ñu ne déedéet, safara ñi fa dugg ñëpp kenn du ci génnati, ñëpp fay sax éternellement. Waaye dañ jàpp ni yooyu am na ci nit ñi, jaam yi, bu leen Yàlla bàyyee safara des millions d'années, voire des milliards de siècles, mu ko fay nekk di ko lakk ba bàkkaar yi jeex, bàkkaaru weddi Yàlla gi mu def jeex ci ay yaramam, dañ leen di génnee yóbbu leen aljanna.
Mi ngi mel rek pen ki ñuy tëj 100 mètres.
Ba penam jeex.
Ba penam jeex.
Voilà.
Dafay libre.
Ñu libéré ko, yóbbu leen aljana. Nee nañ bu ñuy dikk aljana sax dañuy am xeet. Waa aljana dañ leen di daw.
Dañ leen di xàmmee.
Dañ leen di xàmmee.
Ndeysaan.
Waa aljana dañuy mel ñu leen di daw. Waaye après, avec le temps, bu ñu fa nekkee tuuti, day mujj yooyu yëpp disparaître ba ñu nekk nit.
Ndeysaan.
Ñu ne waaye aljana it day mujj gent. Aljana ci boppam, waaw. Am na ñu wax ni day mujj gent.
Kon après fa lañ jëm kon?
Dañuy nekkaat ay ruux dellu ci leeru Yàlla yi, di fa dund ci dunduk ruux.
Te boo demee foofu mooy dàq àjjana.
Mooy dàq aljana milliards yoon. Dafay dem ba nit ñi nekk aljana ñooy souhaité jaxasoog Yàlla mu jeex. Ay dund, ay ñam yu neex ak ay tool yu rafet, maar nañ ci. Liñ bëgg léegi, ruux gi li muy dund, bànneex yi muy yëg, ñu jaxasoog Yàlla rek mu jeex.
Allahu akbar.
Xam nga ki nekk ci bàmmeel ñu koy mbugal ak ki nekk ci bàmmeel ñu koy bànneexal, ñoom ñaar ñëpp dañuy jàpp ni ku ci nekk li nga nekk la ko gën.
Dëgg la.
Ki nekk ci bàmmeel ñu koy mbugal day souhaité dekki dem safara, parce que moom day gëm ni dem safara nu mu mën a mel moo tax ne coono bi mu nekk.
Dëgg la.
Waaye buñ ko dekkilee ba mu gis jahanama, waxu bu ci duggee, bu ko gisee dafay arraché ci xelam souffrance bi mu doon daj ci biir bàmmeel ba day foog ne da doon nelaw.
Allahu Ah kay, allahu akbar.
Est-ce que dégg nga wax ji? Day yaakaar, day mel maanaam douleur bi mu doon dund.
Day jàpp moom ci gént
Day dindi ci xelam ba day foog ne da doon nelaw. Daan kan moo ma yee sama nelaw yi ma nekkoon? Ñu ko nelaw woon de, dañ la doon mbugal. Mu ne déedéet, dama doon nelaw. Te pourtant bi muy nekk ci bàmmeel mi ngi souhaité nañ dekkite dem safara mu jeex, nañ dekkite dem safara mu jeex, parce que gëm na ni dem safara moo tane. Ki nekk barzaq ñu koy jox bànneex danaan bu ñu dekki ay dem àjjana, c'est pas la peine, parce que moom gëm na ni lii mu nekk àjjana mënut a mel ni moom.
Pourtant mooy moom bu ñu ko yeetu loolu lay wax, dana daan kan moo ñu yee suñu nelaw yu neex yi.
Effectivement, moom tamit loolu lay jàppoo, moom kay nañu bàyyi nii rek, c'est pas la peine yooyu daal, nangam nangam. Waaye bu ñu leen dekkilee ba ñu gis aljanna, dañuy soog a xam ne nekkate li mu nekkoon ay caaxaan.
Allahu akbar.
Waxuma bu ci duggee de, bu gisee aljanna rek ci lay xam ne la mu doon nekk ay caaxaan. Wa iza raaytu samma raaytu nahiman wa mulkan kabira. Loolu la Yàlla wax.
Wallaahi. Ndeysaan.
Wa iza raaytu samma, man wax boobu moo ma dàqal lépp lu gis ci àddina.
Ndeysaan.
Yàlla mu ne ki nekk aljanna, wa iza raaytu samma, bu fekkee yëkkati na gisam xool ci biir aljanna, raaytu nahiman, nee dafay gis une délice.
Wallaahi, gis xéwal gi.
Paradis.
Ndeysaan.
Gis benn une vaste royaume. Wan mulkan, nguur la wax.
Wallaahi.
Kabiran, gu màgg a màgg a màgg. Maanaam royauté nga yor boo nekkee aljana, da nga yor nguur nga yor.
Da ngay nekk buur.
Da ngay nekk buur boo xam ni nguur gi nga yore moo rëy, moo jéggi nguur gi, moo ëpp nguuru univers bi. Nguur gi nga yore foofu mooy ëpp nguur, waxuma àddina bi, àddina bi du tus.
Allahu akbar.
Waaye alam bi yëpp nguur googu moo koy ëpp doole.
Ci rafetaay, ci beauté yoo xam ni c'est extraordinaire. Donc noonu nit ñi ñiy dekk ci biir bàmmeel noonu la ñuy demee. Ñi nekk ci biir jahanam ci mbugal également noonu la ñuy demee. Waaye bu ñu takkee ba yomal xiyaam nag, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, su ma juumul, wax na ko. Bis bu ñu demee nag ba arwaax yëpp ba ñu mujj dellu ci sunu boroom, ba àjjana gent. Ba aljana gent, ba ñëpp dellu ci Yàlla. Dana wax lu mel noonu. Donc wax yooyu yëpp am na ci, mais foofu mënuma confirmer ne bii moo ci am wala bii amu ci.
Loolu mu entre parenthèse la woon rek.
Entre parenthèse.
Da ngay ñëwaat nag ci maam Adama. Léegi Yàlla tabax na ko. Léegi nag seytaan yi ngi ñëw di ko dugg ak a génn. Kon seytaan yàgg nañu topp.
Wallaahi ndeysaan.
Di ko dugg ak a génn, di xool lii lan la war a doon.
Wallaahi ndeysaan.
Lan la ci Yàlla bëgg.
Wallaahi.
Waaye li ci gën a garaaw mooy li mu ko wax ni ko bis bu su ma nekkee sa patron dinaa la teg loo attunu.
Waaw.
Waaye yow bis boo ma yilifee, loo ma sant du ma ko def.
Mënul ko dara parce que xam na ni moom kàttan ak puissance bi mu am moom Iblis, ak grade yi mu am, ak ñi mu yilif, malaaka yi mu yilif, nga xam ne kenn ku ci nekk yow sa man-man kenn xamul lu mu toll. Du baaj yi nga xam ne ban lañ ko defaree nii.
Moo ko war a yilif.
Ban bu nëb bi lañ ko defaree. Moom moo may ñëw di ma indil ay problème quand même.
Dëgg dëgg, macha Allah. Léegi nag boo jógee ci Yàlla bind na Aadama, léegi nag war ko wàcce ci kaw suuf.
Waaw.
Ma ngay créer nag li ko war a indi.
Waaw kay.
Parce que sabab bi seytaane la war a doon.
Ala kulli xaal.
Foog mu ñëw ci kaw suuf parce que mooy nekk représentant ci kaw suuf.
Waaw, bi Yàlla ne ruux demal nga dugg ci jëmmu Aadama, indi na ruuxu Aadama.
Ndeysaan.
Ni ko duggal ci jëmm ji. Ruuxu Aadama googu, ruuxu milliard doomu aadama yi am ci àddina yëpp.
Daf leen wan.
Ñu ngi ci biir ruuxu Aadama.
Allahu akbar, dafa wan ruux yëpp.
Ruux yëpp daf leen wan. Yëpp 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 yëpp.
Allahu
Sans exception. Maanaam yëpp a wannante ba mu des benn mu wan la, wala ba mu des ñaar wala ñett wala juróom wala 10, li mu am ci ay doom, nombre boobu la wan na moom Aadama. Muy 79 doom yi nga xam ne moom la Aadama am.
Moom la wan moom.
Moom la wan na parce que Aadama 79 doom la am.
Jaboot na de.
Waaw, 40 fois la Xawaa ëmb. Yëpp di ay seex ba mu des 40 bi mooy siisa, kon 79 lay doon. Mu ne ruux duggal ci Aadama, ruux gi ñëw tiim bopp Aadama di ko wër, parce que ruux lu sell la, lu laab la, luy sàbbaal Yàlla la, te xam ne ni jëmm ji ñu ko nar a dugal da koy tilimal, buggul dugg. Muy tawaaf bopp bi rek di ko wër, ñu ne ko ruux gi duggal, muy exister, ñu forcer ko mu dugg.
Ndeysaan. Kon ci bopp bi la jaare, ci nappatal bi.
Ci bopp bi la jaare dugg.
Mooy bu xale bi juddoo, kon mooy signe bi.
Nampatal bi.
Nampatal bi.
Li ñu tuddee nampatal.
Waaw, di fetax.
Voilà.
Allahu akbar.
Loolu gis muy taf-taf yi, dañuy foofu la ruux gi jaar dugg.
Dugg ci jëmm ji.
Dugg ci jëmm ji fër. Moo tax bu ñu koy génnee, bu dul jullit ñu forcer ko, parce que bi ñu koy dugal dañ ko forcer.
Wax nga dëgg.
Bu fekkoon ni forcer wuñ ko, même yéefar kenn du ko forcer bu ñuy génnee ruuxam. Waaye yéefar bu ñuy génnee ruuxam dañ koy forcer. Parce que Aadama dañ ko forcer woon.
Dëgg dëgg.
Naka la dugg ci Aadama, mu agsi romb bët yi, bët yi ne tefeet, wax siggi xool.
Xippi.
Mu jàkkaarloog aljana.
Allahu akbar.
Nopp yi ni fattar ñett.
Muy dégg.
Muy dégg. Bakkan yi ni tëf.
Mu tisli.
Mu tisli, génnee poussière bi.
Est-ce que
Gémmiñ gi agsi, mu sant Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malaaka yëpp ni allahu akbar.
Allahu akbar, wallahi.
Waaye kii fu mu jëlee baat bu sell bii, cant gu neex gii, cant gu matale gii, ndax ñoom xamaguñu woon alhamdulillahi rabbil alamin.
Est-ce que
Ñoom yeneen façon sant lañ doon sant Yàlla. Booy doon daañ sant Yàlla ci ay détaché. Xamdan li ci nangam bi, xamdan lillaahi ca gerte ga, ca ndox ma, ca dugub ja, ci li ma may lii, ci wér gi ma may. Aadama dikk ne leen hé déedéet, mbooleem cant yépp def ko benn dank, lillaahi ñeel na Yàlla. Yi ngeen di santante yëpp, jaam sëriñ sangam sa santub sangam, yi taalibe santub sëriñam, li sëriñam santub taalibeem, li nit ki sant soxnaam, li bàyyi sant doomam, ñooñu ñëpp mu ne moo leen cant yooyu yëpp kenn ko moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ndax li tax ngeen di santante moo ko def. Li tax ngay sant sa doom moo def ci sa doom melokaan bu tax nga sant ko, waaye moo def ci yow li tax nga am di sant sa doom.
Dëgg la.
Li tax nga sant sa sëriñ moo def ci sa sëriñ li tax nga di ko sant, waaye tamit moo def ci yow ci sa sëriñ li tax moom it mu lay sant.
Dëgg la.
Mun leen nag kon seen cant yëpp ngeen di santante, ñu ne mun leen man Yàlla may borom.
Kon loolu mooy alhamdu.
In alhamdulillah.
Lillahi rabbil alamin.
Wallahi, alhamdulillahi rabbil alamin.
Malaaka yëpp sar xolle.
Parce que mosuñu dégg baat boobu.
Mosuñu dégg baat boobu. Xamaguñu woon nu ñu doon sant Yàlla, xamuñu woon nu ñu daan woowee Yàlla lu dul huwa, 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 huwa. Moom la malaaka yi daan sàbbal. Huwa, huwa, moom, moom, moom. Te huwa du kenn, du lenn lu leer, désigné wul dara, melalul lenn nen. Huwa xamul lu mu doon. Boo nee moom, dañ naan la moom kan? Huwa. Ñun la kan?
Mooy kan? Oui.
Dañ lay laaj donc, parce que amagul couleur. Annoncé go couleur yi, waxugoo ni mu mel, waxugoo ku ñuul la am, ku xees la, chinois la am, tubaab la, nit la am.
Kan?
Lu mu doon?
Kan la?
Kan la? Xamuñu nu mu mel, amuñu benn information ci huwa. Huwa boo ko waxee, amuñu benn information. Moom kan? Kan ku kooku, lu mu doon, nu mu mel, lu muy liggéey? Nga soog ñoo indil nag ay melokaanam. Tout yi ci des yëpp ay melokaan la, day décrire Yàlla rek. Moom mooy ku kawe ki, mooy kii mu texele, mooy ki bari yërmande, mooy latiifu, mooy nangam. Aadama ruux gi dugg si, ñëw wàcc ba ci ndigg li. Ni mu gisee aljana rek, mu mëx-mëxi bëgg a dem dugg fa.
Ndeysaan.
Ndax Wallaahi ndeysaan.
ko yàkkamti.
Jibril ni ko: Aadama, teel.
Kon nag ñun loolu doon la ci ñun.
Doon la ci ñun.
Yàkkamti gi.
Doomu aadama dafa yàkkamti. Jibril ni ko: Aadama, teel, defal ndànk, xaaral tuuti. Mu soog a taxaw. Jibril xool ko, am ci moom ñeewante, yërëm ko.
Ndeysaan.
Ndax xam na ni aadama mii ak yàkkamteem gii ak ñàkkateem gii, bu yërmande Yàlla jiituwul ci moom, alkaande dal ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko: Aadama, Yàlla na yërmande Yàlla jiitu ci yow. Loolu la ñu Jibril ñaanal. Loolu la Jibril njëkk a ñaanal doomu aadama.
loolu njëkk ñaan Ndeysaan.
Aadama, yërmande Yàlla, Yàlla na jiitu ci yow.
Ndeysaan.
Aadama cër yi soog a mat. Ci la Yàlla nee nag malaaka yi: usjudoo li aadama. Fa sajadoo, ñu sujjoot ñoom ñëpp, ilaa iblisa, Lu dul iblis.
Aba. Ndeysaan.
Lam yakun mina saajidiin, moom kat bokkul woon ci nangoo sujjoot.
Ndeysaan.
Parce que boobe iblis, am na ñu wax ni Yàlla nee na ko: dinaa leen sant ngeen sujjoot, dana am ci yéen ku lànk. Iblis ni ko: ba ma gis loolu. Iblis ci boppam ni ko: maa ngi xaar loolu.
Ba ma gis loola.
Waaw. Biñ ñëwee sujjoot leen, ñëpp sujjoot, Iblis mi ngi surveiller di xool ku sujjootul, parce que booliwu ci boppam, fàtte na boppam.
Est-ce que
Ñu soog ni quoi: Iblis, yow ndax dëgg lu sujjoot? Mu soog ni xefet man. Est-ce que gis nga?
Wallaay ndeysaan.
Non.
Man yëgul ni mi ngi ci erreur.
Waaw, yëgul ni moom bokku ci quoi. Moom jàppul ni moom bokk na ci ñi ñuy wax, parce que moom ki mu doon ak ni mu toll ak li mu doon ak li mu liggéey ak li mu defal Yàlla ak ñi mu yilif.
Alaaji.
Xanaa du Waaw, xanaa du waa ji nga xam ni ban bii lañ ko bindee, ban bu nëb bii.
Alaaji, loolu mooy yëg sa bopp.
Dafa yeex, dafa tayeel, day dunde ñam, day dem duus, day nelaw, dafa sàggan, dafa bare bàkkaar, ba pare xamul dara. Xanaa du man kii la ñuy wax man moom su jotul quand même.
Ndeysaan.
Est-ce que gis nga? Dama Yàlla baal, xaw tuuti rek da nga naan waaye non, Iblis, je le comprends. Xaw tuuti rek da nga naan Iblis, je le comprends. Iblis ni ma quand même. Yàlla ni ko: yow Iblis, maa manaaka ala tasjuda iz amartuka? Yow Iblis, ana lan moo dox sa terenteeg sa digganteeg nga sujjóot?
Te foofu Alaaji, da ngay gis ni Yàlla dafa mel ni ko xaw a yërëm Iblis.
Wallaay ndeysaan.
Lan moo la xiir ci lii?
Wallaahi, wallaahi.
Lan moo la xiir ci lan moo tax ma sant la defoo?
Daf la bëgg nga plaider. Xam nga Yàlla xam na ko, xam na Iblis li tax, mais da lay laaj nga wax. Xam nga tribunal boo fa demee, juge bi mën na xam.
Mais fa mu laaj.
Da lay laaj. Xam nañu yaa ko rey, mais dana la yow yaa rey waa ji, nga ni waaw. Xam na li tax mun la lu tax nga def ko. Nga waxal sa bopp ni lii moo tax ma def ko.
Ndeysaan.
Loolu mooy confirmation, mais duñu dikk ne yow yaa ko rey, lii moo tax nga def ko, demal kaso. Jugement boobu c'est pas clair. Yow yaa ko yaa ni yaa def crime bi, yaa ko waxal intention yi ba pare tëj ko. Donc dañ naan la yaa ko def, nga ne waaw. Lu tax nga def ko? Nga ni lii moo tax ñu def ko. Ñu ne kon xam nga ni yoon daan na la ci nangam, parce que amoo ci droit. Moo tax Yàlla dafa démocrate, xaw ma nu ma ko mën a waxee. Dafa lépp lu ngeen bëgg.
Démocrate la.
Voilà. Mu ne ko nag yow kon nag mama naka la tasjuda iz amartuka, yow Iblis. Iblis moom it tontu ko.
Ndeysaan.
Ni ko parce que man maa ko gën, ana xayrun minhu, ndax man xalaqtanii min naar wa xalaqtuhu min tiin.
Juum na de.
Ndax man kat yaa ngi ma bind ci safara te moom yaa ngi ko bind ci ban bu nëb bi. Man kat maa ko gën, ndax man tubaab laa te moom nègre la. Man kat maa ko gën, ndax man arab laa te moom nit ku ñuul la. Man kat maa ko gën, ndax man séeréer laa te moom tukulóor la. Man kat maa ko gën.
Yooyu la nit ñi continuer di ko def ba léegi, bàkkaar boobu. Maa ko gën parce que nangam nga, man may nangam. Tout simplement.
Ndeysaan, gis nga commentaire yi, ndeysaan, am na ku ma gis mi ngi naan: "Professeur, wallahi di nga rey nit." Ma ne ko day dundal nit ñi. Professeur day dundal nit ñi waaye du rey nit ñi.
Ah, déedéet.
Day da leen di dundal, macha Allah, parce que dafa bëgg ngeen di yëg Yàlla.
Waaw, nit ñi ñoo bëgg Yàlla.
Waaw.
Sénégalais yi, njaga, nit ñu baax lañ.
Wallahi, dañuy yëg
Yàlla. Yàlla am na lu mu fi def daal, parce que dañoo bëgg Yàlla. Man dama koy xam, ñoo may motiver, ñoo may sawarloo.
Ndeysaan.
Damay gis ni, xam nga, nit dama koy wax léeg-léeg, man leen, man miy wax, yow ki may déglu mën nga cee yëg loo xam ne man miy wax sax dégguma ko ci.
Dëgg la.
Parce que ku nekk sa tolluwaay rek ngay dégg. Da ngay gis ku ma woon ni ma vraiment waxtaan bi li muy def ci man, li nga def ci man, nangam nangam. Ma ne ko yow sa dégg moo toll noonu. Ndax man ku waye di la, ku départ laa, ku sàggan la. Mais yow mën nga cee dégg loo xam ne sa yaram nga njulay tuuru. Man mi ko wax ma ni këcc këccëral di xoolee bët.
Dëgg la de.
Firiwul ni man damaa baax de. Ñoo ma gën 100 000 yoon.
Ndeysaan.
Waaye parce que seen yëg-yëg rek lañu yëgee. Seen tolluwaay lañ ko déggee, moo tax mu toll noonu ci seen xol. Nit ku nekk ni nga toll rek.
Noonu ngay Dëgg la.
noonu rek ngay déggee. Ala kulli xaal.
Macha Allah.
Moo tax.
Waaw, ci bismillah, waaw.
Waaw kay.
Parce que xam naa ne am na laaj bu ma bëgg a mujjee nag. Xam naa ne lii, parce que dugg nañ ci Aadama.
Waaw.
Te comme Aadama mooy Abul Bachar.
Waaw kay.
Dafay yaatu lool, macha Allah. Léegi nag ma nga ca fa ko Yàlla, univers bi ko Yàlla bindee.
Waaw.
Te ñëwagul ci kaw suuf.
Waaw.
Te Yàlla préparé na terrain bi.
Waaw.
Wax nga ko léegi, mooy garab yeeg.
Effectivement. Man lay ndeysaan.
Lépp di tooy, nga gis ne.
Wallaahi.
Man bi nga koy wax sax maa ngi imaginer rafetaay bi.
Waaw, ak odeur bu neex.
Ak odeur bu neex.
Xetu gàncax.
Picc yi di sab.
Xetu garab yi. Picc yi sab.
Picc yi sab, dara new fi.
Parce que bi muy wàcc dafa fekk suuf si fees tel ak ay rab.
Waaw akbar.
Rivières yi di dox, garab yi di meññ, picc yi naaw.
Xob yi garab yi tooy.
Xobu garab yi tooy.
Ndeysaan.
Fruits yi meññ ba nëb wadd, kenn du ko lekk. Yu dul yi rab yi lekk. Day nëb foofu saxaat geneen garab googu màggaat.
Ndeysaan.
Noonu lañ doon def.
Ndeysaan.
Moo tax malaaka yi ni Yàlla: ndax doo ut sa xéewal yi, ndax doo ut jaamu ko soxla?
Dëgg dëgg.
Mi ngi fi yàqu rek te kenn soxlawu ko. Ñun duñ ko lekk, ñun malaaka yi soxlawuñ ko. Ci la leen Yàlla ne koy aha kay, danaa indi jenn waay. Xam nga, ci la malaaka yi ni ko: ah sa waay, mbaa doo fi indi koo xam ni
Atajalu fiha man yufsidu.
Man yufsidu fiha.
Wa yusfiku dima.
Wa nahnu nusabbihu Voilà, ñu noonu.
bihamdika, wallahi. Ndeysaan.
Ndax doo fi indi koo xamante ni si sa waay Xam nga, attention, malaaka yi maanaam dañoo am ñeewante ci Yàlla ci waxin.
Day tuur deret di yàq.
Nit day yërëm Yàlla léeg-léeg, nit sax da ngay yërëm Yàlla, am na ñu muy dal. Da ngay toog xalaat ci Yàlla ba si nga mel ni ku yërëm Yàlla ndax mbaaxuk Yàlla gi. Da ngay mel ni dem ba si ak yow sa bopp da ngay mel ni ku yërëm Yàlla.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Xam nga, léeg-léeg mag ñi di nga dégg ci biir ñaan ñuy waxeek Yàlla noo xam ne da ngay yëg ni moom mii dafa am ñeewante ci Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Chet.
Wallaahi dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga su may dégg allahu akbaru.
La kabira
la kabira siwaahu.
Jallat
mahamiduhu wa azza haadi l ibadi ila sanaa'i fanihi lawla tafaddalu ma'tadaw li Malikil muluki wa hukmuhu fi xalqi Maadin fala hukmun yura li siwaahu.
Yaa ngi ñibbi sa góor ga nag. Ndeysaan. Est-ce que Wallaahi.
wa huwa salaamu. Wa lam yazal mutahaddithan Zaatan wa wasfan fi kamalil xinaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Subhanahu quddus fi hadaratihi.
Wallaahi.
An kulli ma la yanbaqi lil ulaaw.
Mais vraiment baat bi su neexoon nag.
Ul kibriyaahi lahu fama arda munaziya fihi ma ashqaahu.
Ndeysaan. Ashqaahu, wallaahi.
Wa huwa alxafizu lana wa laysa yahuduhu fi ardihi xizun wala bisamaa.
Wallaahi, wallaahi.
huwa latifu bima yashaau haqiqatan man aftahu billutfi minhu kafaahu.
Kafaahu, wallaahi.
Hasbil alimi bi kulli haaliyan kaafiyan fi kulli ma arjuhu aw axshaahu.
Axshaahu,
ya hayyu ya qayyumu ya man kullama naadaahu muttarun ajaba Anta jalilul fardu wa samudu lazi yuxti lazi yad'uhu kulla munaahu.
du'aahu, wallaahi. Wallaahi.
Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbi, ya rabbahu.
Wallaahi.
Ya rabbi bi zaatil xaaliyati bisniya. Xam nga loolu.
Wallaahi.
Da ngay yëg ni kii.
Ba day dem ba ci mu ikshif kurubal muslimina jamiihim.
Wallaahi.
Wa axisihum man.
Wallaahi, wallaahi. Ikshif kurub.
Loolu sa góor gi bëggoon na ko loolu waay. Maam Abdou Aziz te kat dafa mel ni moo ko taalif te taalifu ko.
Waaw.
Seydi Arabi ibn Saih.
Effectivement.
Mooy buntu Mawlaay Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Ma nga ca Rabat, capitale Maroc.
Wallaahi, wallaahi.
Mawlaay Cheikh Tidiane ne woon na kuy ñëw ci man na nga jaar ci moom.
Wallaahi.
Moom Seydi Arabi ibn Saih.
Wallaahi, wallaahi.
Moo ko taalif, muy mu am lu mu ci dëxëñ nag.
Ah, Mawlaay Cheikh Hadji Abdou da koo rendre brillant.
Wallaahi.
Dafa ñëw tawasul boobu.
Sa góor gi dafa baax.
Daf ko, xam nga, allah inna li tijaani Xadran mufaaxaman wa martabatan faaxat jami al maratibi. Est-ce que ñi ngi dégg loolu mu wax?
Wallahi dégguñu ko.
Caap.
Dégguñu ko, wallahi wallahi dégguñu ko. Moo tax maa ngi lay tooñ léegi man su baat bi neexoon nag.
Eh, moom kay su baat bi neexoon.
Waaw, su baat bi neexoon.
Malheureusement.
Xam naa ni soxna sa doom ji nekk fële ci Angleterre. Sa doom ji xam moom loo def neex na ko, mooy Fatou Kiné Lo.
Ndeysaan.
Fatou Kiné moom xam naa loo def neex na ko, waaye dëgg-dëgg baat bi, baat sa papa nag baat bi neexul.
Malheureusement maa ngi jégalu de, baat bu naqari bi rek. Xanaa moom kay amoon naa yéene bi lool, waaye.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Baarakallaahu.
Waxtu bi sax mi ngi dem, waxtu ngi dem boo xoolee sa montre xam naa ni.
Waaw, de toute façon.
Mamadou Mboup daa waroon yéeg rek ci yoonu daayira bi nga wayal ko daayira bi.
il faut que ñu am Dañ may fekk wàccee waat ma kooku moom xam naa ko. Mën naa ko kal ci rabbi laa dem. Rabbi laa rek. Boobu moom yaakaar naa ni dana neex su ma koy def, waaye bu ma bëggee jëm feneen rek mu Du sotti.
Du sotti. Bi ma bëggoon tëjee nag mooy Yàlla dafa am lu mu wax ni moom moo tàllal suuf si. Loolu nag xaw na indi polémique. Xam naa loolu da nga ciy ubbee tuuti rek.
Waaw kay.
Ñu denc ko, xam bu ñu ñëwee jeudi. Fa la ñuy démarrer, parce que mi ngi xaw a indi polémique, parce que ñii dañuy wax ni àdduna bi dafa nekk boule.
Waaw.
Yàlla moom dafa ni maa tàllal suuf si.
Waaw, kon suuf si dafa mel ni basang.
Dafa mel ni basang.
Waaw.
Loolu.
Te suuf si nekkul plat.
Léegi nag
ñoom ñu te Yàlla loolu la wax, kon donc y a quelque chose qui ne va pas.
Voilà, léegi.
Très bien, bul ragal question bi. Man noonu laa ko bëggee. Chet.
Aja, bismillah.
Yàlla dafa wax ni suuf si ñoo ko tàllal. Te suuf si sphère la. Kon y a problème.
Y a problème, oui.
Loolu lay nirool, kon y a problème. Donc parce que suuf si Waaw, jéem a kii Très bien, gis naa ci laaj boobu occasion.
Parce que ñu bëri fa la ñuy jaar pour jam diine.
Ñaata temps moo ñu dese? Ma xool est-ce que.
Waaw, parce que xam naa ne moom du fi xaaj trop, parce que instant bi yaa ngi ci 54, 21h54.
Kon jeex na di.
Jeex na, moo tax man la dama la koy junj rek.
Waaw.
Bu ko defee nga noté ko, jeudi bu ñu ñëwee.
Incha Allah.
Nga mën koo tàllal nag, leeral ko bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Bi des mooy am na ñuy laaj ni, comme da nga wax ni, wax nga fi ni ni ngay gisee si ndax bi muy dox ci miir bi, yow mii doomu aadama bi noonu ngay doxal ci kaw suuf. Léegi nag am na ñu may laaj, sama nijaay Galaay Guèye ma nga ca Thiès.
Galaay Guèye, waaw.
Nee na ma waxal ma professeur, ñi nekk ci kaw ci bul bi, ñoom la ma sox daanu woon, ak ñi nekk ci suufu bul bi, nga xam seen bopp yi dafa sanamtalu, tànk yi nekk ci kaw bul bi, la moo tax lan moo leen téye ba daanu woon? Loolu moom laaj na ko.
Très bien.
Yii yëpp xam naa di foog nga, parce que moom di ko leeral.
Dama lay jox fa benn exemple bu ndaw. Ñax bu sax ci biir ndox, mas nga ko gis tam?
Ah kay.
Xam lu tax tëddul?
Lu tax tëddul?
Te la ñax gu nooy lay doon, mais day flotte yi, day taxaw ci biir ndox mi naan nii.
Mooy genre salguuf yooyu.
Waaw.
Ñaxu salguuf.
Bokkut ak barax. Barax xaw na dëgër.
Waaw.
Mais am na benn ñax boo xam du génn ci bitti. Ci biir géej lay sax, ci biir ndox mi. Mais ñax gu nooy lay doon. Nga xam ne day mel ni buum. Boo dindi woon ndox mi rek, day gis mu ne mbapp ci suuf.
Dëgg la.
Mais tant que ndox mi mi nga fa, du tëdd, day taxaw. Nii lay def.
Loolu lu ko waral?
Waaw kay, parce que yow da ngaa nekk ci biir ndox.
Man doomu aadama bi.
Nii ñu toogee nii ma ak yow.
Ñu ngi ci biir ndox.
Léegi nag, à la place de ndox, gaz la. Gaz moo gën a woyof ndox. Gaz dafa invisible par rapport ak ndox ci suñuy bët ñun. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñi ngi gis Waaye man ñu maag yow ñun gisuñu.
Ñu gis gaz bi. Comme ni ngay gisee jën bi ci biir ndox bi.
Comme ni ngay gisee jën bi ci biir ndox mi di gis ndox mi. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom gisuñu ndox mi. Ñun gisuñu gaz bi, mais ci biir gaz bi lañ nekk di xuus. Muy benn. Kon gaz bi, nekku gaz bi bokk na ci liy contribuer suñu taxawaay. Ñaareel bi, dafa am benn pression boo xam ne daf ñuy fixé ci kaw suuf si ba duñ daanu, duñu wadd. Mooy rotation bi suuf si di def sur elle-même. Xam nga suuf si dafa nekk ci ay bulle. Maanaam nekkul vide, nekkul da am dara tiimu ko, dañoo am taax, dañoo nekk ci am taax bu ñu tiim. Dañoo am tën. Non, am na beneen terme ci wolof bu gën a kii. En tout cas dañoo am toiture bu ñu ëmb. Mi ngi mel ni nga jël benn boule dugal ko ci biir benn boule, boule boobu nga dugal ko ci biir benn boule. Ci diggante ñaari boule yu ndaw yooyu ndox la. Léegi nag ci boule bu ndaw ba ci biir, te nga xam ne boule bi ko ëmb dafa ko ëmbaale ndox. Yow ca boobu nga taxaw di dox. Yow doo am notion wu damaa juutu wala samay tànk dafa féete kaw wala sama bopp dafa féete kaw, parce que Yàlla ni mu bindee say nopp daf ci créer benn équilibre ci sa ñaari cochlée yi. Daf ci def benn liquide boo xam day créer benn balance buy def nii, moo tax nga am équilibre. Ci say nopp la nekk. Li tax nga am équilibre ci say nopp la nekk. Gis nga sa nopp yi tey bu ñu ko bënnoon, am na benn liquide bu ñu ciy dindee, yow da ngay perdre équilibre, da nga naan da ngay dox naan nii di daanu di jugaat, parce que doo xam ba xam ban position nga taxawee.
Allahu akbar.
Da nga yow fu nekk da ngaa vertical wala da nga dara. Loolu ci say nopp la ko Yàlla def. Moom wax boo dëngee nii xam ko, xam ni dëng nga. Lii tax nga xam ni dëng ci sa bopp bi la nekk. Xam nga boo miiree dootoo xam moment bi nga dëngee. Boo mandee dootoo xam moment bi nga dëngee. Moo tax da ngay daanu. Da ngay de kayang kayang yi noonu, da gis ku dëng di dox jàpp ni fi mu ne moom dafa jub, Fekk moom dafa dëng.
Dëgg na, yàgg na.
Parce que perdre na équilibre boobu ci nopp yi, parce que drogue bi, mandi gi dafay dindi loolu, daf koy supprimer ci cerveau bi.
D'accord, maa ngi lay doog a dégg.
Léegi nag voilà, dafa ñi nga nekk ci biir bulle boobu, bu tourner bi muy tourner sur elle-même, boule bi, beneen boule bi di tourner ci kawam boobu, yow nga nekk ci diggante ñaari tournure yooyu. Daf lay fixer ci kaw suuf si. Dafay teg ci sa kaw benn pression de 1000 mètres, 1000 tonnes, dëggal 1000 kilos par centimètre carré ci sa jëmm ji. Maanaam am na tàncu une tonne chaque centimètre sa carré ci sa yaram, am na lu koy bës une tonne.
Te yëgoo ko.
Te yëgoo ko. Li tax yëgoo ko, parce que sa jëmm ji dafa am benn pression de mercure.
Moo koy contrer.
Moo koy contrer. Dafa am benn mercure dafa nekk sa deret à l'état liquide, mais le mercure, l'azote je veux dire, astaghfirullah, l'azote dafa nekk à l'état liquide. Mais l'azote dafay bëgg toujours passer à l'état gazeuse bu amul pression wala froideur. Sedd ay moins 200 nangam degré, moins 240 degré. Moo ko mën a maintenir à l'état liquide wala ay pression. Léegi nag pression atmosphérique boobu nga xam ni 1000 kilos la par centimètre carré, dafa tànc azote boobu ba mënul passer à l'état gazeuse. Moo tax sa yaram bi yow yëgoo pression bi. Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Léegi nag nga nekk nag ci diggante, léegi nag azote boobu mi ngi la bëgg a gonfler, mais pression bi moom mi ngi la bëgg a tànc, nga nekk ci ñaari diggante yooyu, doo daanu.
Ñuy contrante.
Ñuy contrante.
D'accord.
Moo tax nga nekk ci force boobu di dox, di dem, di am équilibre, di tëb, di dal. Xëy na peut-être c'est pas li may wax ni tôt ou tard xam naa dinañ mës a uti ji ay objets.
Waaw, parce que di waaw, parce que loolu daf ciy baax.
Voilà, pour que parce que du
Man ko gën a expliquer nit ñi, ñu gën a mën a comprendre.
Day difficile.
Am na sax ñoom ñu dañ may wax ne ma professeur dafa war a am tableau boo xam ne ci lay moom ci la njàng bi di gën a leer, parce que université nga yor. Boo ko yëgee, boo ko yëgul.
Bien sûr.
Université nga yor, bari na ci ñoo xam sax tey dañuy jàngale ci daara yu mag yi. Dañ lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw, dañ lay bàyyi xel bu baax a baax.
Dañoo baax rek.
Waaw.
Macha Allah, nee nañ temps bi jeex na tàkk tàkk.